Futurs Médias. Baxaw, ana Jibi?
Ji mi ngi États-Unis.
Lu mu dem defi foofu?
Dafa dem benn liggéey.
Yéen da ngeen tàmm saa yu ngeen demee vacances ne da ngeen dem ay tournée, da ngeen dem liggéeyi, loolu laa xamul pour lan.
Lu tax ñun ñu war a mun a léegi ñun ñu wax ñun lu tax ñun ñu war a mun a toog te la rek di wax lu neexul Yàlla, maanaam fen.
Ça c'est ce que j'arrive pas à comprendre. Léegi fexeel génneel ma lu ñu fi wax depuis ce matin loo xamante ne neexul Yàlla.
Ah, dama ne la Jibi dafa dem liggéey, nga tuumaal ma naa ma lu tax boo leen toogee télé rek di wax nii.
Comme mais yéen ñaar a bokk liggéey. Léegi Jibi fan lan lay liggéey?
Waaw, danga may laaj lan la Jibi dem defee États-Unis ak muy liggéey.
Waxal lu muy liggéey, fexeel ba demul vacances.
Déedéet, pour la muy dem vacances.
Waa léegi lu muy liggéey?
Dem vacances ku dem vacances kay.
Waxal lu muy liggéey rek di nga xam ne maa gën a garaaw Tunkara bu 2STV.
Waaw, danga may expliquer la de.
Waxal lu muy liggéey ndax je vais être comme Tunkara.
Ñun dañuy xam nga dañuy préparer album boo xamante ne dañ koy liggéey entre États-Unis, France ak Amérique.
Oui. Yow lu tax demoo? Dégg naa amoo visa, n'est-ce pas? Maa ko gën a garaaw de.
Oui.
Et puis yéen seen album bi jaratul quoi. Lan moo xew? Yéen mënu leen dara, yéen woyu leen, kenn xamul li ngeen di def lan la.
Lu xew ba xa
Vraiment vous, yéen ñii waa Da Brains, yéen vraiment xamu leen dara.
Ñan ñun ñan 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 ñan. Ah, d'accord.
Et puis nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg, parce que am na yoo xamante ni yéen
D'accord, waxal nañ ko dëgg. D'accord.
Exorcisme matinal.
mënu leen, xamu leen dara. Tunkara sort de ce corps, s'il te plaît.
Tunkara sort de ce
Tunkara sort de ce
Voilà.
corps.
corps.
D'accord, léegi.
Voilà, Pape Cheikh est là maintenant.
Ah, d'accord, non non non, Tunkara laa bëgg di waxal léegi.
Non, léegi waxal ak man.
Déedéet, déedéet.
Nous on
Non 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 non
Waxal ak Pape Cheikh.
adore ce que vous faites.
non non.
Jox ma sa number call, jox ma sa
Dama sa
Ma sa high five.
high five,
dama sa
Kay ma ci MSN.
koj ma ci MSN. Mais yëpp dafa xewi.
Léegi nag indi leen WhatsApp, Viber,
Viber nag ak WhatsApp
Waaw, yéen déjà yéen
Instagram, Snapchat.
Imo.
déjà pour vous dire que ne peut-être xam nga ngeen yooyu dafa xewe, mooy yéen a bëgg yooyu xewe, ndax Facebook xam nga ne xewul non.
Ay, xewi na.
Fexeel ba MSN am fi ba léegi.
Ah, dafa MSN bañ koy woy.
Alaaji MSN xewi na nag.
Xale yi duggatuñu MSN.
Ah, déglu ma expliquer la. Déglu ma expliquer la.
i5 tëj na.
Ah, léegi da nga may déglu ma expliquer la.
Ñi fa nekk miin man sax xamatuma sama compte i5 mot de
Ah, kon yéen
Dañ la invité tey
passe.
da ngeen may invité pour wax ma pour yàq ma, kon ma déglu leen.
pour yàq la tey.
Non non, man moom xoolal.
De toute façon, je comprends, je comprends, je suis pas un artiste
Kii day baab.
Qu'est-ce que tu as compris?
de non, parce que c'est normal, voilà.
Tu n'es pas un artiste de la maison. Ah d'accord, maanaam ñun suñu artistes yi rek la ñuy faral quoi.
Ah non, da nga leen di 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 décorer.
Mais nous ne sommes pas une maison de production. Ah genre Pape Birahim bu fi ñëwoon ñu raay ko quoi.
Incroyable.
Pape Diouf bu fi ñëwoon ñu raay ko quoi.
Yow nga
Ngeen tingoom ko, ngeen tingoom
Waaw léegi kaa ñu dem ci
ñëw fi ñu lay
ko,
kon, léegi
tooñ.
ngeen
kaa ñu dem ci kon.
Bul defee noonu.
tingoom ko kay, ngeen tingoom ko.
C'est que yéen da ngeen woy lu xewi loo xamante ni xewatul,
Non non, ñun bu ñu yeewee.
Cheikh.
MSN amatul
Ah léegi, ah léegi déglu ma,
Bul defee noonu, bul defee noonu.
vraiment.
ah léegi déglu ma, Pape Cheikh, déglu ma, ñun bu ñu woyee lu xewee.
Oui, et puis duñ la déglu parce que mënoo ñëw suñu émission di décider luñ fiy wax ak luñ fi dul wax.
C'est normal. Yéen a ngi may seetaan, bokkuma Prince Art, bokkuma Jololi et je suis pas Youssou Ndour, donc je suis pas de la famille, donc c'est normal ñu clasher.
Non mais et en plus regardez-le, regardez-le, c'est mal informé.
C'est normal, ah, c'est normal, c'est normal.
Jolo lu existé tul sax.
Exemple rek yaa xam, boo mënee Jololi am nga Prince Art.
Non mais amul exemple, mais yow et puis xoolal tey ñi, et puis
Du ma Pape Birahim,
Di lekk
xoolal tey ñi nga fi indi ak sarasta yi, xoolal tey ñi, xoolal lii, xoolal lii.
du ma Pape Birahim, du ma Pape Birahim, du ma Pape Diouf ak kan, du ma kan, du ma Boubou Ndour, donc ak kan, du ma Ndiaga Ndour, donc c'est normal, ah, Pape Cheikh nii lay mel de.
Non mais xoolal sa tey, xoolal tey ñi. Waa léegi tey ñi, waa léegi mais atte leen ma ak moom.
baal
Waaw d'accord, léegi d'accord nañu ak yow, mais lu tax nga indi ay teeñ ci plateau bi nii?
ci plateau bi.
Xam fi dañu fi laa ko fekk xëy na
Déedéet.
Foo ko fekk? Kan moo toogoon fi?
man maa fi toogoon, fi laa fekk ay teñ, fi am na ay teñ ni kon TFM dafa salte ba ay teñ fi dugg, incroyable. Ah ah, damay laajte rek.
Yaa ko indaale de.
Ba xaaw yaa indaale.
Ah, kon ay ca rek nañ jàpp na ne tey ñu ay teñu TFM la rek.
Bon d'accord, allez.
Man sama làmmiñ denc ma ko de.
Baxaw
Yow kay.
Non non.
léegi dis-moi, Djiby actuellement mu ngi États-Unis parce que dafa am liggéey bu am solo boo xamante ni yéen a ngi ci depuis un moment pour préparer sortie album international bu Da Brains.
Déjà waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, Pape, di wax ku nekk si turam ak santam, ñu ngi leen di big up. Juste Jibi dafa dem États-Unis parce que dañuy pré benn album bu tudd Femme Africa, te moom dafa jouer trop si affaire composition album bi. Donc ak gars yi nekk foofu, donc dem na. Après bu jógee foofu, xam naa après lay dem pour essayer xool naka la ñuy jéem a génnewee album bi si plan international, parce que mosuñu génnee album mu dem au niveau des États-Unis. Donc bii dañ ko décider, album la boo xamante ne dañ ko jagleel jigéenu Afrique, tuddee ko Femme Africa. Album bi di nga ciy gis ki ci mel ni ay album, ki ci mel ni Titi dina si posé, benn artiste su Prince Art, ngeen seen artiste yi nga xamante ne Aïda sa man parew ma, nañ fa
Non xoolal léegi ñun pare nañu fi ñu nekkoon, boo bëggee ñu dellu fa nag ñu dellu fa. Ñun
Dafa mën a
dellu,
jógee nañu foofu,
defante de.
nañ fa dellu, Pape.
ñun jógee nañu foofu.
Man li nit ñi di ragal wax dama koy wax ci kaw de.
Lan la nit ñi ragal wax? Ñun dara safatuñu di.
Artiste Prince Art daal moom, artiste Prince Art moom si kër gi fii nii nañ koy ray rek.
Ñun kay lay ñun dara safatuñu di.
Man moom
Maa koy xalam Tijaani.
Ba xaaw wax ji du lool de.
xanaa xëy na un jour dinaa mës a signé ji Prince Art, on sait jamais.
Non non, ñun ku xamul dara duñ la boole
Après su ma signé
Eh déedéet, boo
suñu
Prince.
aayul doo ñëw de. Yii alaaji du ku nekk fay ñëw.
Non, on ne travaille pas avec n'importe quel artiste. En plus ñun nous ne sommes pas Prince Art.
Yow yàgg naa concert nga xam Bijou.
Ay waxu dof ngay wax.
Kan man?
Ah
Ba xaaw uppal ma ba xaaw yow man damaa mos a ñëw sa concert bay uppal ma ba xaaw.
ah, yàgg naa woy ngay xam Bijou, yàgg naa woy ngay xam Bijou, xam naa sa démb Bijou. Damay génnee dossier, damay génnee raam yi ma denc de.
Ay jëf
Doo noppi, doo noppi.
génneel ay ram ba xaaw. Prince Art.
Yàgg nga xam, yow avoué nga yàgg nga xam. D'accord.
Solange moom fu mu jógee rek ma dem.
Yow au moins yow nit nga boo xamante ne gore nga yow sa yoon nekk tey bu ñu la dàqoon TFM tey nga am beneen liggéey, mais am na ñoo xamante ne bu ñu leen dàqee TFM
Waaw, booy kapsi lañ nag, ñoo bokk kapsi.
Fii c'est la famille.
duñ dem sax TJ sax duñ fa dem parce que dañ leen ah xam.
Dawuñu fi lañuy toog.
Yow mi ngay wax wala Bijou?
Yow Baxaw day rey nit. Non,
Xam ku bëgg daal na jël, sama yoon nekku ci.
Nga jël wax.
Nga ne la
non, Baxaw nag bu
Ku ne ku
Waaw, weer sama géej.
ku bëgg na jël wax ji, sama yoon nekku ci.
bëgg nga jël wax. Waaw, mais léegi Baxaw génnal plateau bi léegi.
Bi may ñëw la ma gars yi na ma gars yi dem ne doo artiste Prince Art, boo
Léegi waa léegi
Pape déet,
bëggee loo neex seen concept la génn ma
génnal plateau bi léegi.
Pape déet, Pape déet,
plateau.
Mais Baxaw di nga génn suñu émission léegi.
Ma jox la micro.
Yéen ñaar seen couleur yee nduroo.
Pape bu ko génnee.
Yéen a ndokk couleur.
Ma jox la micro bi.
Faaloo ma leen sax, yéen xam ngeen ma.
Waa Baxaw, yow li tax demoo ànd ak Djiby te ngeen nekk di defar album et vous travaillez ensemble tout le temps?
Da nga ñëw si foo wala nga ñëw si encore
Non, pour de vrai, bàyyi la dañoo sérieux
Eh, léegi dañu sérieux léegi footuñu.
Ah non, man day leer rek, man faaloo ma leen.
léegi nag. Baxaw nag yow
Waaw, d'accord, demal
Du ma
may ko ndox.
léegi.
artiste Prince Art, mais wala ma laale ma laale leen de.
Eh, may ko ndox.
Yow de affaire bi naqari na la, affaire Prince Art bi.
Ah
Yow de affaire Prince Art bi doo dem,
Dafa bëgg a ñëw.
non, damay def promo bi yow tamit, yow xanaa doo bandi rek.
doo tukki de. Yow
May ko ndox.
Ah
de doo bokk ci compilation I Love Sénégal, doo dem Dog Pullman bu soobee Yàlla la 4 avril. Ousmane Gange sax day dem.
man bi may jël avion di dem.
Alioune Mbaye Nder sax day dem. Xanaa dégg nga doo dem de.
Bay seex non Pape du pare.
Yow bi di nga yéex a tukki. Yow daal dafa mel ni affaire Prince Art bi da nga ko dencoon, ndax ñun dañ doon foo rek.
Anda tukki de ci laa gaa
Bilaay.
Yow lii da nga ko denc fan yii yëpp.
Baxaw li yàgg nga koo xalaat dafa mel ay yow ndeysaan.
Yéen lii naqari na leen de, suñu cercle bi,
trop sax c'est que man bii nii yàlla ba mu naqari kenn.
cercle kii bi Prince Art bi, ku mënul bokkoo.
Non, dañ ma wax rek démb bi may ñëw, ma leen damay dem émission yeewu leen, dañ ma déedéet, dañ na ma carrément lii lañ fay jëlee.
Ñu ne la ku bokkul Prince Art du ci kii. Wallaay wallaay, gis nga de, moo tax yow
J'attends, man nii laa xaar naa ko.
Ay yow moo tax nga ñëw sur la défensive,
bokkoo de, doo bokk.
Loo xool nag gis ko.
ñun dañuy fo.
Non, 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 mais dañuy fo, damay fo rek man tamit kaa leen
Loo seetlu dañ koy
Ah,
rek dañuy fo sérieux, barki Serigne Fallou Mbacké damay kaf rek.
kafoo
Daa foo fee.
Kafu ma su ma
doo ci bokk de. Yow de
May ko ndox.
kaful woon de plateau bi laay génn dem sama yoon, xam ngeen ma.
compilation I Love Sénégal doo ci bokk de. Ñaw ñaw, waa
Eh, bàyyi ko ngay ñaaw yow.
Su ma bokkoon
Gambie sax bokk nañ.
Bàyyi xale bi yow.
Xanaa dégg
ci I Love Sénégal it man woy naa Welcome to Sénégal même bu
moo woy ba neexul di woy ba amul disque d'or bi.
xam waaye bi jël na meilleur clip xaw ma.
Ah, du dëgg, dañ leen doon nax.
Eh, bàyyi xale bi yow.
Parce qu'on n'a pas compris depuis un moment, à chaque fois ngeen di jouer, yow rek la ñuy gis quoi. Y en a qui ont même dit que non, dafay sóob rek, mais groupe bi tas na Da Brains.
Non, non,
Et c'est pour revenir un peu ci lan mooy secret Da Brains pour longévité bi nga xamante ne am na ko.
c'est juste Pape, ñun dañoo nekk déjà une famille. Ba pare daña jege trop suñu ay fans, suñu public, daña màgg ak ñoom. C'est-à-dire que tey àdduna dafa nekk cercle boo xamante ne Sénégal fii li rey artistes yu bëri moom mooy dañuy jouer trop ci seen ay fans. Maanaam nit ki bu lay bëgg ci benn affaire bu njëkk dalay fan trop, bu demee ba ci biir après leneen moom moo ciy xew leneen. Loolu nag boo ko exploité ak fant bi dootoo amatoo benn longévité
Leneen comme lan genre
Leneen mooy lan la.
maanaam en fait
mythe bi warul daj.
Nit bi dañ.
mit bi mit yàlla moo koy yore ci doomu aadama. C'est-à-dire que su ma ne la tey leneen li warul dañ, maanaam góor ak jigéen, jigéen bu la demee ba naw la ci benn affaire du ànd ak sagoom, dina ko pousser mu egg ak yow foo xamante ne yow it boo àndul ak sa sago rek di nga fa yegg te waru la.
Waru fa yegg.
Donc loolu nag boo amee maîtrise boobu, yàlla mun na la dimbale nga dëkk ak ay nit yoo xamante ne tey dina la permettre ku ci am lu la metti day dem ba dootul nekk affaire de fan club wala affaire de créer ay fan, day dem ba ne nekk affaire de sœur. Ndax Bijou xam na li may wax. Peut-être boo xoolee tey am na ay artistes yoo xamante ne tey collé na leen de telle sorte que da ngay jàpp ne sax da ngay dégg ay rumeur, mais du lenn rek, juste rek dañ dem ba dañ nekk ay xarit.
Ay xarit.
Donc xarit boobu nag moom mooy créer tey booy jouer gars yi ñoo fekk si la, gars yi ñoo wuyu si la. Donc voilà.
Est-ce que ça veut dire que yow tu as vécu ça, mais li nga résister peut-être moo tax amul yenn cool yi?
Voilà, waaw.
Est-ce facile pour un jeune artiste de résister ci yenn yi, surtout que léegi fans yi dañuy dem
Non, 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 du tout.
Parfois nga gis xale yu obsession si yow, c'est vrai.
ba am lu tudd lu ñu tuddee obsession, c'est ça, envers star bi?
Non, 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 c'est juste que boo amulee résistance da ngay sonn, ah, parce que tentation dafa bëri te xale yi léegi de nos jours majeure partie bi dañ ci am fit. Donc dinañ la topp, mu jaral la ñu fegee seen kër, mu jaral leen lu nekk, mu jaral leen ñu dem indi la loo xamante ne mosoo leen ko laaj, ñu jaral ñu dem indi xaalis, ñu jaral la sa anniversaire jot ñu xar seen tànk tubéy indi la loo xalaat. Donc l'athlétisme yow xam nga fi may waxee, donc yaa ngi reetaan.
Ah, xamoo de.
Aw ma.
Bul nag
Donc je pense que tey loolu boo amul maîtrise bi waxtaan ak ñoom def de telle sorte que ñu dellu si seen famille, assister leen si seen ay études, day compliqué après quoi.
Il faut que tu sois un bon frère aussi pour ça.
Pour di leen conseiller parce que sinon da ngay profiter ci xale yi.
Parce que loolu laa remarqué si ñoom.
Voilà, da ngay profiter si xale yi, voilà, mi ngi
Mais lu ma bëggoon wax mooy ci album bi yaa ngi nekk femme africaine yëpp lañ ko jagleel. Est-ce que woy yi en wolof lay nekk wala day am yeneen langue pour que yeneen femme africaine yi nekkul Sénégal mun ko
Nañ ko comprendre.
en fait
comprendre, ak ban style ngeen di indi, puisque instant yi, qu'on se le dise, rap bi dafa xaw a évoluer bay day toucher yeneen style musical yi, style musicaux plutôt.
d'accord, rap bu évoluer duñ ko wax peut-être Sénégal, ah, Parce que ñun suñu rap, quoi qu'on puisse dire, nga rap comme américain yi, ça peut pas marcher aux États-Unis ni en France. Ñun suñu style de musique, style la boo xamante ne duñ ko mës a changer, à part que dañ koy améliorer. Parce que tey boo xoolee bu ne ma rap bi dafa changer, mais taxul tey public bi changer, taxul tey festival yi changer. Parce que boo xoolee tey ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon depuis le début, ñu naan wax ay old school, di la wax ñi dañ fi yàgg, c'est toujours les mêmes groupes qui tournent. Tey ñi fi ñëw ak beneen tendance hip hop bu bees bi nga xamante ne tey moom la américain yi génni, c'est dommage, dañuy am problème mu dem tukki, parce que musique boobu ñu ñuy imposer ñun, peut-être fii lay yem si benn génération, mais intéressé wul tey ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay woo ci ay festival yu mag.
Commercial.
Parce que ñooñu li ñuy intéressé mooy du wax bi, du lenn, mooy juste sa présence scénique, musique bi ngay jouer. Si loolu la peut-être tey Carlo di amee chance, Awa di amee chance, Daara J Family amee chance, et cetera. Et je pense que tey ñun sénégalais, loolu mooy suñu identité. Tey Nigériens ñëw nañ ak beneen identité, ñu ngi leen di jéem a topp encore ci identité boobu. Du loolu, du ñun. Ku nekk li ngay def, def ko li nga xamante ne de telle sorte que boo ci génnee dinañ xam ne kii sénégalais la. Dinañ xam ne kii fu mu jógee ni sénégalais la. Intéressé wu leen naa ay parole bi wala solin bi wala problème mu Sénégal yi. Tubaab bu la invité si festival am pour tey nga am benn présence scénique la boo ko wan, benn affaire bu koy neexal.
Instrument.
Indi sa couleur ak
Et puis
Indi sa couleur, voilà, ak
sa touche quoi bu sa dëkk.
exactement.
sa touche, voilà.
Qu'est-ce qu'il faut pour ça? On a vu que maintenant tendance bi boole ci ay instruments au Sénégal, boole ci ay xalam, boole ci ay sabar.
Mbalax un peu.
Est-ce que yéen a ngi ci optique boobu ak album bi waaj a génn?
Non. Non, ñun toujours rek, Pape, boo xoolee, c'est des musiques yoo xamante ne dañuy innover. C'est des musiques yoo xamante ne soit day saccadé, soit des musiques yoo xamante ne li ci ëpp affaire de dancehall lay nekk, essayer ko way pour jigéen ñi, parce que dañ ne tamit lépp looy def te jigéen nekku ci amul sens. Donc ñun génnewuñu loolu si ñun. Ñun boo xoolee gars yi dañuy wax souvent que dañu ab bëri fan si jigéen, naana ni Da Brains ay bëri ay fan si jigéen, c'est normal, parce que ñun lépp lu ñu def dañ leen ci jiital ba pare. Donc ñun du ay kora, du ay xalam, du ay dara, c'est juste que rek musique la buy évoluer. Boo xoolee son bi ñu def ak Siz la Kalenji n'a rien à voir ak son bi ñu def ak Titi, bi ñu def ak Titi n'a rien à voir ak bi ñu def ak Aïda Samb, et cetera. C'est-à-dire que da ngay déglu, c'est un album boo xamante ne di nga si gis couleur yëpp, di nga si gis public de 7 à 77 ans.
Il y a plusieurs sonorités.
C'est-à-dire mag mun na ko consommer, xale mun na ko consommer. Donc album la boo xamante ne buñ ne Femme Africa aussi, comme je me rejoins Bijou, waxuñu si beneen làkk bu dul olof, français, anglais, c'est tout. Donc voilà, après tur bi def na de telle sorte que Da Brains, boo génnee album Da Brains, li gars yi di jëkk a wax moom mooy souvent Malal Tall ma koy wax quoi qu'on puisse dire, dina am ñetti wala quatre tubes yoo xamante ne dina nekk ci album bi. Donc loolu moom mooy tax boo clipé un moment, gars yi consommé ko ba album bi génne, nga clipaat beneen, gars yi consommé ko ba album bi di waaj a dee, nga clipaat beneen tube, et cetera, et cetera. Loolu moom moo lay permettre à chaque fois même boo génnewul album, voilà, gars yi di lay programme loolu mooy def.
Mu am longévité.
À propos de Malal Talla, ci actualité actuellement dañ doon conférence de presse ñoom ak waa ñoom Y'en a marre Kinshasa, ñu jàpp leen. Qu'est-ce que tu en penses?
Ba dañ koy ba déjà dañ koy ñaawlu, ah, parce que Malal suñu frère la. Tey kuñ ci jàppoon sa frère tey ak lu mu mënti def tey, même bu tooñee sax sa yoon dangale da lay metti. Donc dañuy ñaan rek ñu ci war a jug nu mu gën a gaawee ñu jug ci, ba buñ leen da leen fa téye ci ay conditions yoo xamante ne logique la ñu téye leen fa, mais nekkin bi na rafet foofu daal, loolu moo ci ëpp important.
Parce que pour le moment on a très peur ci façon bi ñu leen di téye foofu quoi.
Voilà, fekkee bañ leen di kii, voilà, donc nekkin bi na rafet quoi, fait loolu kese la ñuy ñaan.
Voilà, donc on espère que autorités yi dinañ ci jóg ci ñoom ñu jàpp foofu Kinshasa, Malal, Kinshasa plutôt, Malal Fadel Barro ak Sané bu Y'en a marre foofu ca Congo. On va.